Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante borom bi tabaaraka wa taala ci ni mu gën a yella ñu sante ko ni, di ko sant sant ku lott ci sant matale ak cantam, waaye di nangu ay xéewalam, di julli ci ab yonenteem alayhi salaatu wasalaam, di ko ñaanal xéewal ak mucc mook ay saxaabaam képp ku jaar ci aw yoonam, di ñaanal ngërëm Seexul Xadiim, di ñaanal ki nga xam ne moo ko fi wut di Sëriñ Muntaxa mu yàggal fi loolu te wér. Moo ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo teew ci barab bu sell bi ci bis bu màgg bi ñëpp rek. Bu ko defee mu mel ni ñu ngi ci suñu tomb yu mujj ci tomb bii di jàpp. Mel ni li ci ëppoon solo ci wàllum jàpp weesu nañ ko, ginnaaw ba ñu xam ne ndox ak la ci ajoog jëmmi njàpp ak ay farataam ak ay sunnaam suñu jotaay yi weesu. Tey ñu war a ñëw ci li nga xamee ne ñaar yu am solo la, mooy yi nga xam ne dañ koy sib ci ku ko def ci am njàpp, maanaam dañ koy aaye, dañ koy bañ, donte du nekk luy yàq am njàpp fasaasa, waaye nekk na lool ñàkk gaa def moo gën def ka. Ni ko noonu yi nga xam ne moom day yàqu njàpp moom fasaasa, saa su amee la da ko yàq wala mu nekk ay sababam. Lu jiitu loolu ñu bàyyi xel ne suñu jotaay yi jàll ñu ngi doon wax faratay njàpp ak ay ngëneelam. Yow waxtu wa xatoon lool ba yi ci ëppoon solo rek lañ tudd, waaye ñu bàyyi woon bopp du am solo la moom it, te mooy nit ki buy jàpp lépp lu muy def mu def ko am ndijooram. Su dee day jàpp ci ab pot wala bool nu ko féete ndeyjooram, muy ase ci loxoom ndeyjooram, te laataa muy dugal loxo bi na ko raxas ci bitti door ko dugal ci jumtukaay bi. Bu dee nag lu mel ni setala yi nga xamee ne moo xew moom, mën na kaa féete càmmooñam, muy xellee ci ab càmmooñ, waaye ne xellee ci ndeyjoor bi di ci ragge, di ragge ci am ndeyjooram. Donte borom xam-xam yi di wax nañ lu mel ni rëbina, buñ amee leneen lu dul moom jàppe ca loolu moo gën ngir wattandiku yàq, waaye bu fekkee amuñ ko moom mënees na caa jàppandiku. Yi nga xamee ne nag bokk des koo sib ci am njàpp, nga xam ne du yàq njàpp ma, waaye mën naa waral ak ñaawu ca njàpp ma. Ba ca jiitu, ginnaaw bi ñu waxee farata yi ak sunna yi, farata moom boo ko bàyyee moom amul sikki sàkk na njàpp moom matut, leen dong mooy tax njàpp mu mat mooy nga ñëw defar. Bu dee sunna nag, njàpp mu matut waaye teewulaa julli. Kon loolu mooy teqale, boo bàyyi woon farata moom doo mën a julli aslan. Sunna nag da nga mën a julli, du yàqu njàpp ma, waaye dañ naan la defar ko ngir julli gi ci kanam. Kon bokk na ci sib di bàyyi sunna, di bàyyi sunna te tay ko nag mooy waral sib bi, bàyyi ko te tay ko, yàkkamte ne naa def diggante bii ak diggante sàngam rek bàyyi lii, loolu ku ko def ci am njàpp, loolee mu def na xam ne def na lu ñu sib. Yokku njàpp ma nag moom, waaye yool ba mu waroon am ci sunna boobu noonu moom du ko ca jot. Ba ta bàyyi xel baax. Sib bàyyi sunna nag mi ngi am ci tay, waaye ci njuumte wala ak fàtte, loolu moom dara du ko ci war. Dañ koy daanaka dañ koy bindal tuyaaba yi ku def jëf jooju noonu, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne suñu xeet yu yëkkati nañ ci ñoom yii, muy ku njuum wala ku fàtte wala ku tàqalikoo ak xelam, ak koo xam ne dañ koo gax ci dara, dañ koo forcé ci dara defloo ko ko, dañ koy forcé ci dara defloo ko ko. Yooyu noonu képp koo xam ne gaar na la rek, loolu noonu nga def des la ca topp dara. Kon bàyyi sunna, ndax doyadal sunna, bàyyi sunna di ko doyadal day waral nit ki bu ko tàmmee di def, day dem ba day doyadal farata, da ko yóbbu ci mu doyadal farata. Te ku nekk xam ne doyadal farata li muy yóbbee nit ki day yàq jëf, day suufeel jëf. Kon loolu mat a bàyyi xel baax. Kon bi ci njëkk ñu sib ko mooy di bàyyi ay sunna, ak sunna bu mu mën di doon nag, moo xam gàllaxndiku la, moo xam sarandiku la, moo xam fiiru la, moo xam raxas loxo yi la, wala delloo masaa bopp. Ni ki noonu bokk na ci yi ñuy sib ci njàpp mooy di jàppee ci bërëb boo xamee ne dafa am sobe. Bërëb bu am sobe dañuy sib lool sax ku ci jàppee, su fekkee leer na ko ne amul beneen bërëb moom, te mën naa mucc ci sobe si nekk ci fii muy jàppee mu tis dal ci kawam, su boobaa ci si wér ga day deñ, ndax ay ngànt tax, ndax amul beneen bërëb te mën naa fexe ba fagaru ba waggar boppam ba sobe si nekk fii muy jàpp moom du ko tis.
Booba am sib ci wér ga day daal dañ. Waaye bu fekkee am na beneen bërëb, dañuy sib bërëb bi, wala mu leer ko ne ko muntu mucc ci sobe si nekk fii moom, su boobaa dañuy daal di jéggi bërëbu sib sax, waaye dañ koy aaye mu jàppoo fa. Léeg-léegi loolu mën a dal ñi nga xam ne dañu am ay kër te duñu am ay bërëb, ay espace yoo xam ne bërëb jàpp lay doon, nga xam ne amuñ ko fenn moom, lu dul ne ci salle de bain yi lay doon wala ci wanag yi. Su boobaa moom dara du ci nekk. Waaye bërëbu jàpp fu mu nekkee ci kër, ab salle de bain bu fa nekkee di waree su faa jàppee. Donte dañuy wax ne donte salle de bain bu bees tàqale sax dalooguñ ko sax, bërëbu jàpp am ci kër gi, dangaa war a dem ci bërëbu jàppukaay ba nga jàppoo fa. Waaw, kon loolu mata bàyyi xel la. Lu dul ne nag ay ngànt moo ko waral, ndax léeg-léeg nit dana am ngànt yooyu du nekk ngànt zahir yu feeñ yu bitti, waaye ngànt boppam lay doon, ngànt biiram biir lay yooyu doon. Yooyu islaam lu muy taloore la, lu muy nangu la, lu muy bàyyi xel la. Bokk na ci yi nga xam ne dañ koo sib mooy di jàpp di wax, rawat na di wax wax yoo xam ne taxu koo sax am solo, daanaka ci mbiri àdduna la jëm, daanaka ay bebbantu wala ay yu ni mel lay jëm, yoo xam ne mën naa wàññi ab yoon. Rawat na ñi nga xam ne dañuy jàpp daanaka ci ay marché wala yu ni mel fu mbooloo di daje, buñ bàyyiwul xel rek wax ju bari jooju noonu ñuy nekk di ko def njàpp mën na leen yóbbee ñu fàtte ab cër te duñ ko yëg, ñu fàtte ab cër te duñ ko yëg, moo xam cëru farata la leen di yóbbu ñu fàtte ko, wala cëru sunna. Kon dañu bëgg nga teewlu njàpp mi jamono ji nga xamee ne yaa ngi jàpp, bàyyi ko xel, ndax dafa am solo ci gépp jaamu Yàlla gu nit ki def rek mu teewlu. Bokk na ci li gën a matal ak gën a matal yoolu jaamu Yàlla mooy ki koy def mu teewlu ko, teewlu borom bi tabaaraka wa taala ci li nga xamee ne moom lay def. Loolu day dem ba ci julli, insha Allah taala dinañ ci ñëw. Bokk na ci yiñ sibit ci njàpp mooy cër yi. Dañ laa waxoon ne la bokk na ci farata mooy ngay ragg, waaye yow doo ragg, da ngay jël ndox mi rek sotti. Mel ne boo ñëwee ci kanam da ngaa xëpp ndox mi rek, jël ndox mi li ñuy wax pes ndox. Sëriñ bi loolu la koy tudde ci tasawudu subbaan, moom pes am ndox ci kanam, jël rek sànni ko mu dal ci noonu rek wàcc. Déedéet, dañu bëgg ndox mi na ànd ak loxo bi, nga sotti ko ci kanam bi ànd ak bomb bi. Loolu daa bokk ci yi nga xamee ne des koy sib. Te it gis nañ ne lu bari la lool ci suñu jamono yii nii ñu xamee ne dañ koy toggoo. Yi ñuy sib yi nag daa ëppante doole. Sib yi nga xam ne dañ koy sib njàpp daa ëppante doole. Ku nekk xam na ne bàyyi benn sunna, sibeel googu noonu moo ëpp doole fuuf pes ndox ci kanam, ndax sunna boobu nga bàyyi, waxoon naa ko léegi, day manquil, day néewal yool ba. Te it njàpp mu nekk njàpp moo xam ne mu mat sëkk la. Te borom bi tabaaraka taala daa bëgg nit lépp lu muy def rek mu nekk lu matale ba pare xereñu ko, na ko nekk na ko matale ba pare xereñu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla daa bëgg kenn ci yéen buy jëf-jëf mu nekk loo xamee ne da koy xereñe, maanaam na ko def na nga xamee ne noonu la ko war a defee ci gën jaa rafet aw defin. Kon yooyu mooy yi nga xamee ne moo gën a fës ci yi nga xamee ne dañ koy sib ci njàpp. Li mat a leeralaat rek te leen ci war a xam-xam yi ñaar bu ñu ubbi seen téere fiq yu mag yi dañ koy leerale, mooy baat yoo xam ne nit ñi danañ ko wax mu koy dégg te mën naa am ràññee ga des lool. Ndax bu ñu nee ku def lu ñu sib nga jàpp ne day yàq njàpp ma, fekk ne déedéet. Dañuy wax ne li ñu sib bu ñu la waxee boo ko defee duñ la ci bindal bàkkaar, waaye boo ko bàyyee am ca yoon. Lu ñu sib duñ la bindal bàkkaar ci def gi nga ko def, waaye soo ko bàyyee nag bañ ko def da nga ci am yoon. Mooy loolu it mooy contraire far sunna, mooy contraire daanaka mooy sunna soo xamee ne dañ la koo digal rek, mooy boo xamee ne da boo ko defee dañ la ci bindal ab yool, waaye soo ko bàyyee dañ la ci bindal bàkkaar. Loolu moo wuuteeg farata wala lu war. Lu war moom soo ko bàyyee dañ cay bindal bàkkaar, soo ko defee ñu bindal la ci ab yool. Moom it moo jàkkaarloo ak lu xaraam, mooy loo xam ne boo ko defee da nga ci am bàkkaar, soo ko bàyyee ñu bindal la ci ab yool. Kon yooyu di mat a bàyyi xel la. Bu ñu wax ne lii dañ koo sib wala daa xaraam wala dañ da farata la wala sunna la, ku koy dégg xam ne lii kat lii la. Ginnaaw ngëneel yeeg farata yeeg sunna yi, am na yoo xam ne yu am solo la te mënu ci ñàkk, mooy yi nga xam ne day yàq am njàpp. Day yàq am njàpp fu mu gaaree ku jàppoon ba pare rek day daal di yàq njàpp moom. Loolu dañ koy xaaj ci ñaari xaaj, moo xam ne da koy yàq daar daar ak yoo xam ne du ko yàq daar daar, waaye sabab la ci yàq bi, sabab la ci yàq bi. Yi koy yàq daar daar yi ñu xaajaat ci ñaari xaaj, yoo xam ne day bàyyi koo ci jëmmu nit ki ci kanamam ak yoo xam ne day bàyyi koo ci jëmmu nit ki ci ginnaawam. Yooyu mooy yi nga xamee ne mooy ñaari xaaj.
Yi bàyyi ko ci kanamam, lépp loo xamee ne rek bàyyi ko na ci moom ci xeeti ndox mu bàyyi ko ci kanamam wala lu bàyyi ko ci ginnaawam, loolu day yàqu njàpp ma. Xeeti ndox yi nag bëri na, am na ci gën a néew mooy yi waral njàpp, waaye ci gën a mag day waral du yem ci njàpp rek, waaye day waral sangu. Képp koo xam ne benn ci yooyu gaar na ko, amul sikki sàkk na yoratutum laab, daa war dem laab lu ci njëkk muy julli. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne am njàpp saa su yàqee rek, wala day su wax ne daa wax ne day su nangu julli koo xamee ne day julli te dafa toj li yortum njàpp. Kon fu njàpp yàqee julli du mën a mat, te julli jaamu Yàlla gu mag la. Sabab bi moom bëri na lool. Bokk na ca mooy lu mel ni nelaw. Nelaw moom it daa am ay xaaj. Bu fekkee daa nekk nelaw yu diis, moom mu sikk sàkk ne day yàqu njàpp ma, sabab la ci yàqu njàpp ma, ndax dañuy wax nit buy nelaw, sabab bu luy waral yàqum njàpp daar daar mën na caa am te du ko yëg. Kon su nelawee rek daa war a bu yeewoo daa war a jàpp waat. Bu fekkee daa nekk nelaw yu diis, nelaw yu diis yi moo xam daa gàtt wala daa nekk lu gudd. Waaw, kon bu guddee te diis wala mu gàtt te diis, njàpp ma day yàqu. Waaye nag bu fekkee daa gudd te woyof, dañuy bëgg ci moom mu jàpp. Bu gàttee te woyof nag moom dara du ko ca war. Ni ko noonu laal koo xam ne dalaa xaraam, maanaam laal jigéen, mu kàllaf mu jàpp ba pare laal jigéen, moom it borom xam-xam yi ci ngirum Imaam Maalik indi nañ ci ay xaaj, day yàqu njàppam. Su fekkee moo jublu laal ga te mu nekk ku xaraam ci moom, yàqu na njàpp ma. Bu dee jubluwut laal ga waaye am na ca bànneex, yàqu na njàpp ma. Su dee moom jubluwut laal, jublu na ko ca ba pare am ko ca, day yàqu njàpp ma. Bi ko ci yokkut mooy boo xam ne jubluwut ci laal gi, amu ci njàpp ma, amu ci bànneex. Foofu it am na beneen teqale yi ci borom xam-xam yi wax ci, rawat na ci yeneen ngir yi, mooy bu fekkee laal gi nag daa nekk mu baasaratan, mu nekk yaram ci yaram, waaye bu dee loo xam ne daa am na loo xam ci diggante bi la te nekk lu fat, su boobaa mën naa bañ a yàq ci njàpp ma dara. Ala kulli xaali moom laal, rawat na suñu jamono ji, bokk na ci sabab yi nga xam ne day yàq njàpp. Bokk na ci sabab yi ba tey rëccum xel, koo xam ne dafa màndi, moo xam ne mu màndee daa nekk lu xaraam wala daa nekk lu dagan. Lu xaraam ni ki sàngara, lu dagan ni ki am soow waa lem, mu jël ci lu ëpp ba tax mu dañ tàggale ko ak sago. Su boobaa loolu dañ naan ko diggante bi nga xamee ne sam xel dañ na ci rek, lépp luy sabab tojum njàpp mën na laa gaar te doo ko yëg. Bokk na ca saddum jinne, ñu koy wax faral dof, koo xam ne daa tàqali ko sagoom wala mu xëm, moom it day bokk ci sabab yi yàqu njàpp. Saa su ci ximmalikoo wala saa su wéree daa war a jàppuwaat balaa julli. Ni ko noonu sikki sàkka, sikki sàkka yi ñaari xaaj la. Ci ngirum Imaam Malik moom day jàpp na ñaar yépp moom nit ku bu ko da gaaree day war a jàpp, mooy sikki sàkk ci toj ak sikki sàkk ci njàpp. Bu dee jàpp na ba pare di sikki sàkk ndax toj na wala tojut, su boobaa dañ naan ko jàppal li gën a wóor rek mooy da ngay jàpp na toj na, nga dem jàpp jiwaat. Wala moom daa toog ba ci yàgg moom sikki sàkk wu toj gi waaye njàpp mi lay sikki sàkka ndax jàpp naa wala jàppuwuma, su boobaa dañ naan ko da ngay jàpp na jàppoo rek, demal jàpp jiwaat. Donte yeneen ngir yi moom am nañ ak wuute ci sikki sàkk ci toj ak sikki sàkk ci am njàpp, waaye ngirum Imaam Maalik moom li ci gën a wér, ku toog di sikki sàkk ci ñaar yooyu, benn ci ñaar yooyu, na jàpp ne la gën a wér mooy toj la na bu dee ci am toj lay sikki sàkk, na jàpp ne la gën a wér mooy jàppugut bu dee ci am njàpp lay sikki sàkk. Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la. Mel na ni waxtu bi daal nay daal di jot, ndax dañuy wàccee foofu noonu suñu kàddu insha allahu taala ba suñu jotaay yi di ñëwaat insha allah. Ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, lépp lu mu fi wax mu bindal ñu ko ab yool, bindal ñu ko yiw ci lu jub, lu fi dëngul mu jéggal ñu ko te soppal ñu ko aw yiw. Man na ko te jàpp na ko te yomb na ko te soxlawul lu ko ñaan, te gën ñoo defal tawfiq ak wér ak gudd fan. Haza wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.